Alors bu ngeen gisee déplacement bi, bu ngeen gisee melokaan bi, bu ngeen gisee décoration bi, xam ni génn nañ dëkk bi. Sama déplacement yombul, dëgg la, waaye déplacé kilifa gu mel ni Mouhamed Badiane Saltigué mooy métti. Moo tax tey waa Gambie ñoo am exclusivité bi. Mi ngi fi ak fan ak yéen. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Décembre gi dafa jot, saltige yi yëpp di génn. Moom mu ni dafay génn wax ñu révélation. Moom dafay génn tey, révélation yi mu dara def moom moo rëy, moom moo bari, moo tax Gambie rek la ko mën a defee. Gambien yéen a ko moom, yéen a am exclusivité bi. Ku ko bëgg a gis faaw nga ñëw ba Koto Palmarima Hotel. Boo ñëwee ba foofu, boo wootee daañ la jël si. Cheikh bi dafa bëgg a toog team Sénégal ngir wax li war a xew ci Sénégal, njëkkee ko ci li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko war a def, muy déclaration politique générale. Am na révélation yu doy waar yu ci war a xew. Mohamed Badiane Saltigué war naa def ay révélation ci làmb. Dañ koo xamee woon làmb, dem ba askanalee ko làmb. Résultat yam ciy joxe bari lool, suñu borom di ko ci may ndam boobu ba léegi. Zarko war a bëri ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Ñu def face à face, Gris Bordeaux ne Zarko fii nga may yem. Sëñ bi ne face à face boobu, mbër mu nekk la mu wax xam naa la muy tekki, waaye mbër mu ne sax la ñu ko dee mën naa la ko wax, waaye face à face boobu dama ci yem, waaye dama lay dem ba wax la kan mooy daan ci làmb jooju. Ada Fass dafay xaar ki nga xamante moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye gracier ko mu mën a bëre le 4 avril. Sëñ bi ne ma kaay ma jox la ci ay exclusivité, ndax dina bëre du bëre, révélation lay doon, révélation sax lay doon ba ci maire bi nga xamante ni nañ voyante la, mu am borom kër goo xamante ni 24 ans la am te moom mi ngi am 43, 53 ans, 29 ans de décalage. Sëñ bi ne ma kaay ma wax la ndax sëy boobu nen la am du nen, ndax sëy boobu dana muccam du mucc, ndax sëy boobu dana demam du dem, ndax sëy boobu ñu coow li di ngànk de dem bërki dem ba léegi. Kaay ma wax la ci lu dul dañ. Dañ koy bàyyi le saltige Mohamed Badiane mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Saltige bi, nuyu naa la.
Siyaar naa la sëñ bi Lamine, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu waa Sénégal gi ma jóge, di nuyu waa Gambie gi ma fekk si. Xëy na nag nit ki déplacé la mën naa bañ a yomb. Mais foo nekk, dëkk bu mu nekk, am na ñoo xamante ne ñu ngi am yaakaar ci yow.
Dëgg la.
Fexeel ba ñooñu am yaakaar ci yow. Buñ la mën a mënta gisandoo ñoom ñëpp, am ci ñenn ñoo xam ne dinañ la gis.
Waaw kay.
Tagguma sama bopp, mais man maay seul sëriñ boo xam ne amul sens interdit. Fu ma bëgg a dugg dama fay dugg.
Waaw waaw.
Ku ma woo téléphone, su ma jàppul dama lay wuyu. Maay wuyul sama bopp samay téléphone. Su ma ko wuyul, sama rakk moo koy wuyu. Kon fu ma bëgg a dem naa fa dem.
Dëgg la.
Gàmbi nag, dama fee am ñoo xamante ne dañ maa yaakaar. Loolu moo ma indi Gàmbi.
Ci loolu laa bëgg a ñëw, ndax da nga ñëw indaale bagage yu bari. Gis naa nga indaale ñenn ci gaay. Ñan nga àndal ñëw Gàmbi ci gaay?
Babacar moom xam nga ne fu ma dem day dem.
Waaw, Babacar.
Ousseynou ak
Pour fàttale ñi nga xam ne ñi ngi doog gis Mohamed Badiane, ay turi jinne lay wax nii. Aci waxal.
Babacar fu ma dem day dem. Ndax moom sama xarit la.
Ndeysaan.
Ousseynou ak Assane.
Cheikh yi.
Fu ma dem dañuy dem, ndax su may garde corps lañ. Ñoo mën ci wàllu jëflante. Moo tax fu ma dem dañuy dem.
Mais damaa gis bi nga ñëwee Gàmbi ba léegi gaa yi ngi dugg ko génn. Bayre nga sangoo wala lu xew?
Yàlla la rek, sangoo ma bayre de. Man du ma sangoo bayre, su ma sangoo bayre musiba am. Li ma yor ci bayre. Su ma sangoo bayre musiba am.
Mais damay dikk rek, émission bi dañ ko bëgg a gàttal, ndax waa Gàmbi dañoo bëri ñu la yaakaar te ñi ngi ñëw, ñu bëri ñi ngi ñëw ngir gisa jëflanteeg yow sa jëmm ji. Déjà li nga sol lu mu doon, maa ngi ciy gis ay téere, maa ngi ciy gis ñu taq ci ay seetu, maa ngi ciy gis sax yooyu nga xamante ni ay dañ koy def ci ngalaabu fas yi tamit yëngatu, maa ngi ciy gis pettaaw, maa ngi ciy gis lu ne. Gis naa couleur bu noir, gis naa couleur bu gris, gis naa couleur bu blanc. Lan moo tax melokaan bi nii?
Xam nga, bu fekkee da ngaa am ay jinne, day am téere yoo xamante ne jinne yi ñoo la koy exiger pour nga takk ko.
Force jinne yee ko moom.
Par force. Lii ma sol, bëri na sëriñ su koy sol de. Mais bokkuñu de. Yow mii su ma la ko sololoon doo siggi, doo dox. Déedéet. Oyof na ci bët nii. Mais bu ma la ko solalee doo dox.
Mara day taali.
Poids bi ci nekk, mënuma la koo natal.
Mais yow boo ko solee, est-ce que dina diis ci yow?
Du diis ci man ndax maa ko moom. Du caageen que ne man maa koy sol rek toog ngay gis Mouhamed, mais jinne yi may dugg ñoo may dimbale ba du ma yëg poids bi. Lii ko amul jinne waroo ko sol.
Bu mel ni teg teg.
Bu mel nii teg teg, ko amul jinne waroo ko sol. Am na nag yu ñuy defar.
Waaw.
Yooyu 350 000 lañ koy defaree franc CFA.
Yow da nga koy defaral nit mu mën koo sol.
Dama koy defaral nit mu mën koo sol, mais dañ ciy mooñ turam.
Ah, du ko abale.
Amul aale, amul dénkaane.
Pour lan la loolu?
Kii am na fetal, am na paaka.
Tul.
Tul, am na jaasi, am na saytaane, am na kort, am na liggéey, am na tibb tànk, lépp mu ngi ci yére bi.
Mais damay gis yenn mbër yi balaa ñuy bàkku wala bu ñuy bàkku dañ koy sol.
Bokkul ak bii de.
Ah.
Bokkul ak bii de. Bii man mi koy defar sax dañ may dicté ma koy defar. Babacar day ñëw ne ma bindal lii ak lii.
Sox ko.
Soxee ko lii. Ibrahima ñëw, Ousseynou ak Assane ñëw, Jean ñëw, Paul ñëw.
Jean moo ci
ay jinne lañ.
Ay jinne tubaab.
Ay jinne tubaab lañ.
Xanaa ñooñ ñoo mën a nopp tubaab yi.
Ci ñoom laay liggéeyee tubaab.
Boo bëggee jàpp tubaab.
Su ma bëggee jàpp tubaab, ci ñoom laa koy liggéeyee.
Jean ak kan?
Jean ngi fi, Paul a ngi fi, Marie ngi fi, bëri nañ, mënuma lim ñëpp.
La ilaha illallah.
Te ñoom ñëpp ay jinne lañ.
Mais dama bëgg xam, am na ku ma mës a laaj ne ma ah sa waa ji dama koo ragal. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma jinne yi mu jël ngénte leen, tuddee leen ay tur yi Babacar ak yooyu, ba xam jinne yi ñoom ñoo la dikkee tur yooyu wala yaa leen jox tur wi laa ni xew.
Taamulu ma ci kenn tur.
Ah.
Ñoom Babacar, ñoom Ousseynou ak Assane.
Waaw.
Ousseynou ak Assane seex lañ.
Ay jinney seex.
Ay jinney seex lañ. Babacar du seex, jullit la. Ousseynou ak Assane jullit la. Ibrahima jullit la. Ñooñu ay jinne lañ, ay jullit lañ. Am na Jean boo xam ne rab la, ñu koy wax sang. Am na Jean boo xam ne jinne la.
Rab ak jinne, kan nga ciy ëpp looy yónni ci liggéey mu liggéeyal la dara?
Jinne.
Ndax lan?
Moo gën a gaaw.
Mais am na loo xam ne jarul nga déplacer jinne, mën ngaa yónni rab mu defal la ko.
Xam nga ki la yaakaar, nu mu gën a gaawee la ko gën a soxla. Yaakaar dafa foor. Loolu tax may yebal jinne.
La ilaha illallah.
Bëri na ñu naan damaa am jinne, amuñu jinne de.
Sénégal gañ jóge.
Wallahi la azim. Bëri na ñuy wax damaa am jinne, amuñu jinne. Looloo tax ma ñaan Diomaye Faye.
Le président.
Le président Diomaye Faye.
Waaw.
Na dajale sëriñ si nekk ci internet bi, yóbbu leen place de l'Obélisque. Ñi am jinne wane ko, ñi amul jinne ñu xam ne ñii amuñu jinne. Ni ñuy naxaatee bëri na.
Déedéet, maanaam yow da ngay defee képp kuy wootee ne man maay diw boroom jinne yi, man maay nang am naa nangami jinne, da ngay defee ñoom ñëpp yow.
Képp ku koy wax.
Waaw.
Bu wóoloo boppam na ma invité ñu dem télé bu ko neex.
Ngeen def fa lan?
Ñu jàkkaarloo, lu waaye mën moroom ma def ko.
Déedéet xanaa.
Bépp sëriñ nag bu am jinne rek, bu ne am na jinne rek, na ma invité télé bu ko neex.
Mais sëriñ bi am jinne ak sëriñ bi amul jinne, kan mooy ëpp doole?
Ki am jinne moo ëpp doole.
Ah.
Te mooy gën a gaaw mbir.
Ndax lan?
Jinne ci cers lay dox, maanaam xefa xippi ci lay dox.
Ah, ndax yonentu Yàlla Suleymaan de bi muy wax jinne dañ ne ko mën naa la indil chaise bi.
Waaw.
Kon efficacité jinne fët fët mën naa la defal li nga bëgg.
Nu mu gën a gaawee, noo ko yaakaarewul, jinne mën na ko. Lan moo tax may sang nit mu nekk feneen, ma nekk Sénégal di ko sang te du ma gis, téléphone rek la ñuy déggante. Ma ne ko tegal ndox nga def lii ak lii ak lii, mu teg ndox def loolu, ma ne ko bàyyi ko fa nangami minute. Boo demee sangoo ko yëg tan ci sa bopp.
Te yow doo déplacé wu.
Lu ko da ko jar, ku am jinne dafa jar muy déplacé wu. Man su ma déplacé wu damaa bëgg nit ñi gis ma rek, xam ne kii la ñuy jëflanteel.
Oh.
Loolu kese la. Mën naa toog fi ma toog, lu ma bëgg a liggéey Yàlla dimbale ma ci ma liggéey ko.
Mais bés dafa jot am nit Am nit ku ñëw dugg sa kër am jinne, nga faj ko ba dindi jinne ji ci moom, moom xamul sax lan la fi doon def, xamul lu ko indi, xamul lu mu fi def, xamul luy waral loolu. Jinne jee ko womat ba ci kër gi, wala lan mooy tax nit ki daal am jinne daanu ñëw ba ci sa kër jàk jëflanteeg yow?
Xam nga des fois jinne day jóg pour yàq kiy faj jinne. Da koy jaral mu dugg nit doxal boppam ba ci Sëriñ biy faj.
sëriñ bi.
Su boobaa bu sëriñ bi néewee kàttan ci wàllu jinne, da koy yàq.
Day yàq sëñ bi.
Da koy yàq bu baax. Mën na la rey du yàgg dara, mën na la indil ay gàllankoor ci sa njaboot du yàgg dara.
Da ngaa mës a taxaw publiquement nga ni jinne ju dof doflu ba dugg sa kër nga def ko taalibe de force.
Dama koy waxaat.
Nga ni?
Ku sa jinne rëcc ba dugg sama kër.
Waaw.
Jaam lay doon, du doon sax taalibe, du bokk sax ci soldaar yi, jaam lay doon. Ay bale la fay nekk ak dem yónnent.
Lan?
Wallahi azim, Yàlla la rek, Yàllaa mën a maye rek, Yàlla rek moo ma ci dimbale, du sama mën-mën, Yàlla la. Jinne ju ci rëcc ba dugg sama kër.
Waaw.
Mbindaan ngay doon de, jaam.
Jinne wala rab?
Rab, jinne, ku ci dugg sama kër li ma bëgg ngay def, incha allahu rabbi.
Mais damaa bëgg tey ñu ñëw parce que damaa gis nga jël parfum yu cher di ko def ci ñoom, maanaam ci béjjën yi, comme nit ñi béjjën yi la ñuy gis ci béjjën yi ak ci yenn mbir yi, nga jël parfum yu cher di leen ko defal. Lu tax ba foo toog xet gu neex gi day jóg?
Xam nga man li ëpp ci li may àndal ay jinne jullit la. Ñi nga xamante ne ñoom laa ëpp lu may àndal.
Waaw.
Ay jinne jullit la. Parfum la ñu bëgg a gën a bëgg. Parfum lu mu gën a cher dama koy jënd.
Lu mu gën a neexee.
Lu mu gën a neexee.
Ñoom duñ jékki-jékki laaj la benn xeetu parfum.
Bëri na, dañuy taamu.
Ah.
Dañuy taamu parfum yi ñu soxla.
Tey boo ñëwoon ba Gàmbi ñu laaj la parfum boo amul nag?
Ma yónnee ko. Ñu indil ma ko.
Ñoom dañ koy jar wala parfois dañuy jékki-jékki lànk bañ a liggéey tànk def wala ñu bëgg?
Man jinne du ma imposer, damay xool ci li ma neex ma ciy dox. Mais nit it bu la benn mbir dee doxal say soxla ci ni mu gën a yombe.
Waaw.
Yoon la nga koy doxal ay soxlaam ci ni mu gën a yombe.
Dëgg la.
Loolu la olof di wax, ku lay wadal dee ko wadal.
Ku la nekkal ci naaj bi nekkal ko ci kër gi.
Nekkal ko ci kër gi. Comme que maa ngi toog ci kër gi.
Waaw.
Ñoom ñu ngi nekk ci naaj bi di dangti dangti. Kon faaw ma nekkal leen ci kër gi.
Mais vite fait ñu dugg ci fàttali. Temps yële passé de làmb dafa am nga am loo wax. Làmb ji jeex, ñu bëri ne faaw nga génn leeral diggante Modou Lo ak Siteu, lu xewoon ci làmb jooju?
Babacar Ibrahima, fàttali ma diggante Modou Lo ak Siteu. Ñoom ñi naan jinne lu xew démb fàtte na ko.
Waaw.
Lii xew suba lay xam. Moo tax xamuñu jinne. Eggale Babacar, fàttali ma ko. Diggante Modou Lo ak Siteu, waa Modou Lo dañ ko xeex ci combat bi ci CNG.
Déedéet waay.
Ma ragaluma li may wax de.
Waaw.
Ci amateur. Ci promoteur. Maanaam nitu làmb yi.
Waaw.
Ñi ko ci xeex ñu ëpp ñi ko ci xeexul.
Ci mystique. Baatin.
Mystiquement. Bëri na ci ñoo xam ne dem nañ fay ay millions.
Ngir Modou daanu.
Ngir Modou ñàkk roi bi, Siteu jël ko, ñu jël roi bi joxaat ko keneen. Siteu roi bi jaaruwaay lañ ko defoon ci moom. Siteu dañ ko ñàddaloon Modou Lo ba dara desul lu dul rendi. Modou Lo fayuma dërëm, mais man maa bëggul kuy néewal doole nit. Modou Lo, Siteu dafa indi woon di xeex ak moom ba daan ko ci kaw lan di dóor Modou mu daanu. Lapetaake Siteu dóor mu daanu la woon, mais man bëgguma ku néewal doole nit.
Déedéet.
Yàlla dafa fonk doomu aadama. Kenn du toroxal doomu aadama. Modou Lo dërëmam lekkuma ko, mu ngi may dégg.
Mais Modou Lo lu ko teree daanu làmb jooju kon?
Ñaan am na ci.
Ah.
Wallu am na ci.
Wallu mooy lan?
Jouru làmb jooju, sama saal laa tëdd di ko seetaan. Biñ demee ba affaire yi ëpp ma doole, nañ ma baal, sot naa. Waaw.
Ci bisu làmb ji?
Ci bésu làmb ji.
Boobu trop tardul?
Du trop tard. Boo àndeek Yàlla, sa dara du tardé. Yàllaa gën a gaaw loo gis.
Waaw.
Damaa jóg. Neexal ñi ma war a neexal, génnee sarax bi ma war a génnee. Duggaat ne sama soxna, Modou Lo bu daanew, ma xam ne man santuma Badiane. Mu wax ma ne ko wallaay Modou Lo bu daanoo ma xam ne amuma jinne de. Ñii ma àndal dañ may nax, duñu ay jinne original.
Te moom mi ngay waxal Siteu la faral.
Siteu la faral. Siteu dugal recours, ma ne ko day perte. Mu def appel, ma ne ko day perte. Ci jouru làmb ji ma ne ko Siteu day dugal recours, day perte, day def appel, day perte. Ndax boobu sot naa.
Dugal nga ci ba pare.
Dugg naa ci ba pare. Te bu defee recours gagné, kon man nekkatuma ko.
Waaw.
Àndatuma ak Yàlla. Kon su defee appel gagné, man àndatuma ak Yàlla.
Oh.
Moo tax ci jouru làmb ji laa ko wax yi muy def yëpp ba pare, ne ko day perte yëpp. Beneen bi mooy, Siteu dafa nekkoon mbër bu ma naw.
Waaw.
Mais mu yàq boppam. Bu mu déglu ñeneen ñi, na doxee ay doxinam bi mu daan doxee. Toog naa def interview ba tàyyi.
Waaw.
Ñaanal Siteu. Du ma tere teggi di ko ñaanal, mais damay ñaan Siteu.
Waaw.
Na xoolaat ni muy waxee. Jeune la.
Waaw.
Pertegul dara ci làmb. Avenir am mu ngi ci kanam. Dégg naa nit ne Siteu dootul daan ci làmb. Dama koy défier.
Dafa am ko wax loolu.
Am na ko wax loolu, dama koy défier. Siteu dafa nekk koo xam ne day jàppale ay xale.
Waaw.
Day jàppale ay mag. Day daanaat, bu jëlaatee làmb day daanu.
Ah.
Waaw.
Gars yi ñu ngi jéem a dox digganteem ak Balla Gaye de.
Babacar, digganteem ak Balla Gaye.
Siteu ak Balla Gaye.
Siteu ak Balla Gaye. Mu ne denc nañ Siteu bu yàgg.
Mooy lan?
Maanaam denc nañ Siteu, victoire Siteu. Jël nañ ko bu yàgg. Na jógaat ci boppam.
Luy loolu?
Siteu bu ñëwee soxlawuma dërëmam.
Maanaam Siteu instant bi xañ nañ ko làmb ji.
Xañ nañ ko làmb ji. Bu ñëwee.
Waaw.
Soxlawuma dërëmam.
Maanaam Siteu bu jëlee Balla Gaye nii, Balla Gaye da koy daan.
Nii nii nii.
Waaw.
Balla da koy daan.
Maara day taali.
Nii nii bu jëlee Balla.
Waaw.
Balla da koy daan, maa ko wax. Incha Allahu rabbi.
Tey ci làmb dama fay des ba léegi, ndax Zarko dafa bëri, dafa war a bëri ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Zarko 2017 la gëj a teg, la gëj a daanu, xaw ma 2018 Modou Anta mu Cees a ko daanoon.
Babacar, Zarko
2015 ba léegi Gris Bordeaux amagul ndam.
Gris Bordeaux, Zarko moo toog ci ndam fii ma toog di wax ak yow.
Ah.
Fii ma toog di wax ak yow.
Làmb ji sëñ bi daanaka 15 jours moo ci des xaw ma.
Na des suba. Fii ma toog di wax ak yow, Zarko moo toog ci ndam.
3 semaines moo des ci làmb ji, xaw ma mooy matul 3 semaines.
Zarko toog ci ndam.
Da koo jekku ci mystique, da koo jekku ci doole, da koo jekku ci entraînement, lu tax?
Babacar, déglul, physiquement ñu waxtaan comme sportif, ndax man sportif la.
Waaw.
Bu dee cadre physique.
Waaw.
Zarko moo ëpp physique. Bu dee muscle, Zarko moo ëpp muscle. Mystiquement, Zarko moo ëpp mystique.
Yaa kon Zarko peeg na làmb ji.
Gris deful dara ci làmb ji.
Loolu mooy lan?
Maa ko wax.
Maanaam defu ci mystique wala defu ci làmb?
Mystique Defu ci dara.
Moom Gris Bordeaux.
Deful dara ci làmb ji, maa ko wax.
Ah.
Waaw.
Kon est-ce que dafa bëgg a bàyyi làmb?
Ah, en tout cas deful dara ci làmb ji daal, foofu laa mën a yem.
Duurul fayul.
Deful dara ci làmb ji.
Kon bu dikkee, est-ce que Zarko du ko humilier?
Ah, xeex la bëgg a indi ci làmb ji de. Ah, waaye day dina xaw a doy waar ci moom de.
Ndax lan? Zarko daf ko pareel.
Moment bii may wax ak yow.
Waaw.
Zarko lu ko ëppale ci côté bépp. Da koy jaay doole sax daan ko.
Zarko Gris Bordeaux le 12 la.
Baax na Babacar, da koy jaay doole daan ko.
Da ko ëpp doole ñaari yoon.
Du benn sax.
Doole mag ak doole ndaw.
Waaw, pourtant magante wuñ lu bari de. Kii daa njëkk a fës ci làmb rek. Mais Zarko moo ko ëpp doole ñaari yoon.
Mais Ada Fass dañ ni bu Jomaay génnee gracier ko mu mën a bëri le 4 avril, CNG wala axlu làmb ñi ngi xaar loolu.
Fi mu toll nii taxaw nañ pour bàyyi ko de.
Zarko. Kii Ada Fass ngir mu bëre.
Pour mu bëre. Am naa yaakaar trop ne day bëre.
Mais Ada li nekk ci ginnaawam.
En tout cas na ay supporters am waaj. Taxaw na pour bëre waa.
Rëg-rëg Boy Niang bi lu ko yàq? Dañ ni Boy Niang daa blessé, mais est-ce que tegu na wala daa parewul?
Boy Niang daa blessé. Problème mu biir la. Duma egg nag ci li ko dal ndax jarbaat la ci man.
Loolu information nga ci am wala dañoo ñëw ci yow seet si la wala gaayee la ko wax?
Wallahi azim, Boy Niang bi ma ko gëjee gis jëxërën bët ak bët. Léegi mu war a mat 12 ans wala 8 ans ndax boobu xale la. Muy ànd ak yaayam di jàpp ci garaam bu yaay ji boobu xale la.
Loolu kay yàgg na, ëpp na 12 ans.
Bu jógee seen kër jëm cekkeen. Boy Niang bu ma déggee dina xam li may wax, boobu xale la.
Boobu ay 12 ans la war a am.
Boobu xale la. Loolu yàgg na. Ci laa gëj a gis Boy Niang, ci laa gëj a gis yaayam.
Mais boobu xamoon nga ni dina am avenir?
Non, boobu xaw ma ko ndax boobu gëw ma sax lii bu ñuy ndëpp kër ga sax damay daw.
Oh. Mais Boy Niang feebaram bi problème mu biir la.
Dina wér, du yàgg dara.
Te dina jàkkaarloog Reug Reug.
Dinañ bëre, mais bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax. Reug Reug parewul woon pour bëre.
Boy Niang.
Boy Niang pare woon na pour bëre ndax bu ñu bëre woon moment boobu Boy Niang day daan. Fi mu toll nii nag carte yi jaxasoo na.
Reug Reug jekku na.
Dañuy yéegante ka wàccante, des fois kii jekku, des fois kii jekku, tooguñu de.
Mais Boy Niang li ko def lu mu doon, mystique la wala lan la?
Mystique la.
Li ko feebar.
Li ko feebar mystique la. Ci suuf ron lañ ko def, garabu ron.
La ilaha illallah, fas biir bi.
Ci suufu ron, garabu ron.
Waaw.
Lañ ko def. Xam nga ron ay reenam nii lay def. Day bari. Dañoo tànn benn reen def ko ci. Reen bi ni muy pénétrer noonu lay méttee biiram. Ci suufu ron lañ ko def.
Mais Boy Niang est-ce que lii du jaar yàq làmbam?
Non, du yàq làmbam, day deñ.
Am nañu ko mën a dindi.
Gis nañ ko. Waaw, gis nañ ko de.
Waaw.
Ñu ngi ciy def ay liggéey pour mu deñ.
Mais làmb ji Talfa ak kan la sax?
Babacar mu ni Talfa ak kan la?
Ak Pokola.
Pokola Balde. Moment bi Pokola moo toog ci ndam de.
Ya.
Moo jekkoo gum làmb ji de. Ñoom kañ la ñuy bëree sax?
Xaw ma sax.
Ñoo moo jekkoo gum làmb ji de.
Bébé Diène.
Bébé Diène ak kan?
Boy Diène wala xaw ma Bébé Diène. Diène Kayre.
Diène Kayre ak kan? Fils de Balla. Diène Kayre toog ci ndam. Mais ndamam ba léegi da koo xaw a réer.
Loolu mooy lan?
Maanaam liy denc ndam li la xamul.
Maanaam am na ndam mais maîtriser wul ndam li.
Ndam boo ko amee ba pare da nga koy denc téye ko. Waaw.
Beneen mbër mi du ko mën a dëpp.
Beneen mbër bi du ko mën a gis. Ndam boo ko bu ko nit gisee rek mën na ko changer. Maanaam tey su ma ko bëggee changer mën naa ko changer.
Mais suñ ko làqee sëriñ sax du ko gis.
Buñ ki ko mën bu ko làqee.
Waaw.
Sëriñ du ko gis, mooy tax du ko changer. Fii may waxee ak yow.
Waaw.
Kii moo toog ci ndam li, Bébé Diène, Diène Kaïré.
Damay génn ci làmb ndax bu ma toogee ci làmb rek yàgg ca du baax, ndax amateuru làmb yi daanaka sa émission loolu lañ ciy xaar. Te am na ñeneen itam ñoo xam ne am nañu wàll ci émission
Lamine, xanaa xamoo am na sarax yoo xam ne bu ko Diène Kaïré defoon.
Waaw.
Jëli bi day yomb.
Ci moom.
Sa waay du dóor, du jàpp-jàpp bu baax, day wéeru rek.
Jën daan ko.
Jën daan ko.
Sarax bi ñaata la?
Ah, du ma ko wax moom.
Sarax bi ëpp na 1000.
Xaw naa takku tuuti nag.
Ëpp na 100 000.
À peu près daal, su ma bañul wax naka su dul noonu.
Waaw.
Ay 250, 350, côté boobu la.
Sarax boo xam ne bépp Diène Kaïré bu ko defee.
Bu ko defee, Fils de Balla.
Waaw.
Sëriñam mënatul a gis làmb ji.
Te day ñëw wéeru rek ñu daan ko.
Day ñëw rek pour daanu. Du jàpp, du dóor. Mais moment bii nag, Diène Kaïré toog ci ndam, mais làqatuwul.
Ndam li mën nañ ko foqati à tout moment.
Mën nañ ko Foqate à tout moment.
Ma dugg ci actualité showbiz tuuti. Benn voyante, maanaam gisaanekat lañ wax ni 53 ans la am, am borom kër gu am 24 ans.
Loolu moom doy na waar di.
Lool sax, lool sax, sëñ bi.
Loolu ñaata at la ko magee?
29 ans.
29 ans. Bu dee ci islam de nangu nañ.
Waaw.
Mais bu dee suñu aada ak suñu cosaan, nanguwuñ. Babacar, loolu lan moo wundu loolu, lan la?
Babacar mii ko xam actualité la moom it.
Ah, moom mooy nekk di tëkku nit ñi naan ku ci wax doo ko fekkee. Léegi.
Lu xew?
Di kàcci rek.
Kan?
Xam-xamam sax bëriwul, dama Yàlla baal te jégal ma, waruma ko wax.
Ci Babacar mii de ku mën a boole
Moom seet rek la mën.
Ah.
Seet rek la mën. Bugguma woon a leeral ba dinaa ko leeral. Xale bu góor bi.
Waaw, borom 24 ans yi.
Borom 24 ans yi.
Monsieur Mbengue.
Moo am rab boo xamante ne borom xam-xam la.
Seede Yàlla.
Yàlla.
Seede Yàlla bi sax ñoo ko waxandoo. La ilaha.
Rab bi mu àndal, boroom xam-xam la. Yàgg naa fa wax xale bi.
Allahu akbar.
Da ko jàpp nag mystiquement.
Oh.
Billahi lazi, barki Cheikh na Cheikh Saad bi mi ma yaakaar. Bu xale bi góor bi saraxee 29 papier mara.
Waaw.
29 mbuusu xorom, liggéey bi toj, mu won ko ginnaaw.
Ndaw si rabu xale bi lay jariñoo.
Rabu xale bi lay jariñoo. Mooñ na ko ci xaalis. Mooñ na ko mystiquement.
Xale bi lu muy saraxe?
29 papier mara.
Waaw.
29 muusu xorom.
Liggéey bi toj.
Liggéey bi toj. Bu ñu ma woowee ma eggalee leen sarax yi. Xale bi won ko ginnaaw définitivement. Du nee na daa am xam-xam.
Allahu akbar. Waaw.
Ku ci wax doo ko eggale. Man Mouhamad Badiane laa tudd, maa ko wax. Maa ngi lay xaar. Noo bëgg rek ñu jëflante, incha Allah.
Mais xale bi est-ce que dina jariñoo ci mère bi ak lu mu ko mën a yàqal moom gone gi?
Du ci jëriñu, ay pertement la koy indil. Xale bi léegi mu màgget bu ci yàggee. Bu sëy ak moom 3 ans ferme, xale bi day changer, day màgget. Boo gisee da nga naan moom mu mag. Lamine.
Waaw.
Awra nga koy gis rek baaxul ci bët, surtout awra bu la mag.
Oh.
Ngay gis awra rek baaxul ci bët, surtout awra bu la mag.
Waaw.
Lan moo tax boo sangoo janaaba ñu ne dernier ndox bi ngay def na nga ko sotti mu féetale ginnaaw, bañ a wàcc say bët? Day lëndëmal ay bët. Boo raxasee sa wet yi ba pare, ndox bi ngay sotti da nga koy sotti pour mu jàll ci ginnaaw.
Waaw.
Ñu bari ñu ngi am problème bët, loolu moo leen koy indil.
Baa bokk ma ca man mi sax man mi.
Booy sangu muy wàcc say bët, day lëndëmal say bët. Dangaa war a raxas ba sobe bi wàcc ci sa bopp ba dem ci ginnaaw, nga doo ko sotti ndox mu wàcc sa kanam. Su boobaa du lëndëmal say bët.
Ndaw soosu.
Waaw.
Taawam rek moom ak xale bi.
Ah.
Na delloo si xelam ci Yàlla. Bu ne lii lislaam nangu na ko.
Lu ko rab Lu ko rabu gone gi mën a may moom ndaw si?
Yokkute. Am am.
Waaw.
Dina yokk seetam.
Muy gis.
Gis-gisam.
Waaw.
Dina gën a leer. Gis-gisam leerul woon de, mais dina gën a leer.
Fii ak muy mi ngi gone gi.
Fii ak mu ngi xale bi.
Mbokki gone gi duñ
Xale bi, ñi xam rab laay waxal, xale bi waali la àndal.
Waali mooy lan?
Rab la.
Ñi xam rab ngay waxal nii nii.
Waaw.
Xale bi waali la àndal.
Waali la àndal.
Benn rab bu tudd waali.
Benn rab bu tudd waali moom la xale bi àndal. Looloo tax ndaw si bugg koo bàyyi.
Daf koy jaral.
Seetlu na ko fu bari.
Topp na ko.
Ñu wax ko ko. Avant muy dugg ci moom, hésité na façon hésité bu nekk, dem jàpp ko mystiquement ba pare doog a ñëw ci moom. Dégguma, dafa tëkku magam bu jigéen, dafa tëkku magam bu jigéen.
Kan moo tëkku magam bu jigéen?
Femme bi.
Daa tëkku magu xale bu jigéen ma.
Loolu la ma Babacar wax, mu ni dafa tëkku magam bi jigéen.
Kan moo tëkku femme bi? Femme bi dafa tëkku magu xale bu góor bi.
Femme bi Tëkku magu xale bu góor bi.
Aha, léegi nag?
Na ñëw, laajuma ko dara, bu ko liggéey dee.
Waaye yow, lu sa yoon ci mbir mi?
Pour lan muy tëkkuwaatee? Yàlla rek moo am doole, kenn amul doole.
Xeex daal ngay bañ, xeex nit. Jaay doole nit.
Man kenn du xeex nit sama kanam, kenn du jaay nit doole sama kanam. Xanaa nga boole ñu duma, te loolu yombul de.
La ilaha illallah. Sëñ bi, émission bi tey dama ni woon émission bi annonce lay doon pour waa Gambie xam ni yaa ngi ci réew mi, yaa ngi biir Gambie. Gambia people. Léegi Gambie neex na nag. Waaw, waaye dama bëgg ñu waxtaanee politique tuuti. Barthélémy Dias ñàkk na mairie bi, ñàkk na assemblée. Avenir u Barthélémy Dias ci politique, ndax xale yi commencé nañ koo bëgg, ñii ñi ngi koy tàmbalee xam, ñii ñi ngi tàmbalee wax Barth dañ koy jaay doole, sëñ bi.
Bu amul mille sens dina yàgg ci kaso.
Day dugg kaso?
Waaw.
Sëñ bi, loolu yéeme na de.
Bu amul mille sens dina yàgg kaso.
Dina dugg kaso te dafay yàgg.
Dana fa yàgg.
Ousmane Sonko ko nar a tëj.
Ci loxoom lay jaar de.
Ya sëñ bi, loolu damaa bëgg nga waxaat ko de, Barthélémy Dias.
Dama ni.
Waaw.
Barthélémy Dias.
Waaw.
Bu amul mille sens.
Waaw.
Dina yàgg kaso. Ci loxol Ousmane Sonko lay jaar.
Waaw. Mais Ousmane Sonko mi ni day def déclaration politique générale Assemblée nationale. Baa dana ca am ndam?
Waaw, dina ci am ndam kay, ndax daa bëgg Jomaay dem mu dem.
Loolu mooy lan?
Ndax bu ëllëgee.
Waaw.
Moom mu demee parti, Jomaay demee parti.
Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, kenn ku nekk xaaj sa parti.
Waaw.
Ber sa daara.
Waaw, loolu lañ bëgg.
Ñoom ñaar waxtaanee nañ ko.
Waxtaane nañ ko. Ma waxati.
Waaw.
Ñu waxati ne waxati na.
Waaw.
Yàlla naa yàgg a wax. Ousmane Sonko ak Jomaay waxtaane nañ ko. Du pale sax lañ ko waxtaane.
Fuñ ko waxtaanee?
Ci biir oto Diomaye Faye ci lañ ko waxtaane.
Kenn ku nekk ber.
Waaw, déggoo nañ ci kaw kàddu nii de. Mais après day am salfaañoo.
Mais ci loolu, est-ce que du impacté bokk ci doxalinu réew mi?
Non, moment bii nii du ci am problème, mais buñ demee ba élection ñëwaat, problème mën na cee am.
Xeex, jàppante, maa tax nga doon lii, maa tax nga def.
Bu Metti balay boobu defal defuma dina indi problème. Li ma leen wax nañ ko bàyyi xel.
Gaa yaa ngi bind rek.
Seede Yàlla dañuy tàqalikoo.
Mais Adji Sarr dafa jékki-jékki ne nañ ko àttewaat ak Ousmane Sonko.
Babacar mu ne Adji Sarr loolu kañ la?
Moom daa jékki-jékki rek wax loolu.
Man de yëguma dara ci réew mi.
Adji de, ah, loolu la bëgg de, nañ ko àttewaat ak Sonko la bëgg.
Babacar Ibrahima mu ne Adji Sarr dafa wax ñu àttewaat ko ak Sonko. Daa bëgg a ñibbisi.
Ndeysaan.
Jàpp na ne buñ ko àtteeg Sonko, Sonko baal ko. Dafa bëgg a ñibbisi. Sénégal daa neex de.
Waaw, mais.
Di gis say mbokk.
Waaw.
Dara daax ko. Di gis say mbokk.
Waaw.
Ah, man de dara dàqalu ma ko.
Mais lu tax mu bëgg ñibbisiwaat, bëgg ñu àttewaat ko, bëgg Sonko baal ko? Dafa xam ni moom moo tooñ wala lu xew?
Adji Sarr moo la gën a xam ni daa tooñ. Yeneen fit dina am.
Yeneen?
Buñ ko àttee.
Waaw.
Yeneen fit dina am. Fit lañ koy waxee.
Fuite.
Waaw, yeneen dina am.
Dinañ xam ni tey kii bokk ci woon, kii ci la bokkoon.
Kii, voilà.
Coow li nii la demee.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye mañ ci dugaloon ba tëj ko moom itam.
Yooyu yëpp dina gën a leer. Mais moom lu ma la mënti wax.
Ba tey buñ dossier liwaatee dossier, ay autorité duñ ci daanu, ay kilifa.
Bëri na ñi ci daanu, bëri na de. Mais li ma la mënta wax mooy Adji Sarr ñibbisee ko gën a lu mu mën a am.
Mooy
Ñàkku fi de.
May ma ñaari révélation ñu tëj émission bi.
Dimbala ma.
Dañoo jëm ci 31 décembre, jëm ci 2025.
Sénégal. Na ma Yàlla baal te jéggal ma.
Waaw.
Dina bëri.
Waaw.
Ñoo xamante ne dinañ jur doom, duñu xam kuy seen papa.
Allahu akbar. Luy waral loolu? Ci décembre gi la wala?
Xam nga lu koy indi?
Waaw.
Dañuy jiital alal fi mu toll nii. Benn ñaareel ba. Dafa am balaa bu fiy dugg.
Biir Sénégal.
Biir Sénégal.
Balaa buy waaj a dugg biir Sénégal.
Biir Sénégal daa am balaa bu fiy dugg.
Lu ko fiy dugal ak lu nu waay def ba mucc?
Jinne moo fi am. Sénégal dafa bëri jinne.
Waaw.
Dañuy xiirtal xale yu jigéen yi ñuy fo. Fo boobu ñuy fo.
Waaw.
Moo leen di indil loolu.
Am doom te xamoo baay ji.
Da ngay am doom te doo xam baay bi.
Maara day taali.
Suñu fi ñuy tëggee làmb, nu mu tudd?
Arène nationale.
Arène nationale.
Waaw.
Dina bëri deret ju fa tuuru.
Ci làmb.
Ci làmb.
Dóorante am fa.
Gaañante bu metti dina fa am. Nañ xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Wallahi.
Su ma la gaañee, sama bopp laa gaañ. Soo ma gaañee, sa bopp nga gaañ. Mais deret bu bëri dina fa tuuru.
Oh.
Ci làmb lay doon. Du ma wax nag làmb bii la. Waaw, mais ci làmb lay doon.
Baa duñ fomm làmb jooju.
Modou Lo na jógaat ci boppam. Ñu ngi koy xeex mystiquement. Jamono ji may wax ak yow, Modou Lo wérul carrément. Mu ngi entraîné, mu ngi def lépp, mais wérul carrément. Dañ koy xeex mystiquement.
Baa du bàyyi làmb.
Bëreetul li ko fi dese de. Waaw, dégg naa dem na umra. Li ko fi dese bëreetul. Su ma bañul fen, ñaari combat moo koy dese.
Sëñ bi, tàggatool.
Waaw, may siyaar waa Gàmbi gépp gi ma fekk si.
Waaw, ndeysaan.
Di leen wax ne ngan gi neex na. Yëg naa fi sama bopp bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal jàmm. Di leen ñaanal mucc ak mucc le, wér ak wérle. Di ñaanal it waa Sénégal ga ma jóge.
Waaw.
Ndax ñu ngi may gamti gamtee. Bëgg nañ ma, yëg nañ ma.
Ndeysaan.
Safoo nañ ma.
Ndeysaan.
Te it faale nañ ma. Di wax nit ki di la déglu.
Waaw.
Rek yombul.
Daa neex.
Te dañuy bàyyi xel ci man. Lépp lu ñu yaakaar ci man, yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin waay.
Képp ku ci yaakaar ci man te mënoo egsi ci man, sa aajo bi nga am ci man, yàlla na ko Yàlla faj te bul egsi ci man.
Oh, amiin waay.
Ak bépp mbooleemu jullit. Ak bépp mbooleemu doomu aadama bu Yàlla sàkk.
Amiin waay. Amiin waay.
Di nuyu sama waa mbokk jàngu bi. Ndax ñoom Paul foofu lañ bokk de.
Waaw, ah, nuyul foofu.
Samay xarit lañ, foofu lañ bokk.
Waaw.
Di nuyu suma mbokk yépp.
Ndeysaan.
Kaw ba suuf. Di ber nuyoo.
Kan?
Mia.
Ak mama.
Mia Badiane. Maa ngi koy beral nuyoo.
Ndeysaan.
Di nuyu sama taaw. Xujja Badiane. Xam nga bañ na ko turu rab la yor. Rab la.
Rab la moom, du nit moom. Mënta nekk nit sax.
Di nuyu sëñ Saaliw.
Ndeysaan.
Sama doom.
Oh.
Mooy sama taaw bu góor. Di nuyu Karbala. Aïda.
Waaw.
Soxna Badiane.
Ndeysaan.
Abdallah Badiane. Mama. Sama turandoo yaay.
Waaw.
Jël naa nuyoo bi yëpp teg ko sa loxo.
Waaw kay, mama maa ko waroon nuyu moom.
Joxal ma ko ñëpp.
Ndeysaan.
Suma côté kër yaay ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar.
Ndeysaan.
Li leen ñaanal wér ak wér la, mucc ak muccule. Sama côté kër papa maa ngi leen di ñaanal wér, mucc ak muccule. Damay wérante sama côté kër papa ak sama côté kër yaay ku ma gën a bëgg.
Oh.
Ñoom ñëpp booy laa leen di wax, booy. Ay booy laa leen di wax, fils, te maa ci gën a nekk xale. Ku ma ci gis day mel ni ku gis doomam ji mu jur. Kon maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Di sàkku ci ñoom ñaanit ñu may ñaanal. Di nuyu waa Bayal.
Bayal Xujja Badiane.
Gëm a dëkk. Sama cosaan. Lu ma am Bayal a tax. Lu ma mel Bayal la. Lu ma xam Bayal la. Ndax Xujja Badiane ay sama maam. Gannaaw Yàlla, nu ma mel ñoom la. Di leen gërëm bu baax. Di leen ñaanal.
Macha Allah.
Dama faa bëri jabar nag.
Ndeysaan.
Yaay dofa nga fa sama jabar la, Ndey Xadi sama jabar la, Jeexoo sama jabar la. Dañoo bari, macha Allah.
Macha Allah, te ko lim juum.
Góor ñi moom ñëpp mën nañoo dee, mais ñee samay jabar lañ, mën nañoo dund ba ci kanam.
Ndeysaan.
Di ñaanal Sénégal ñëpp jàmm.
Amiin waay.
Di ñaanal Gambia gi ma nekk jàmm.
Amiin.
Di la ñaanal jàmm, sutura, wér, wérle, mucc, muccule.
Amiin waay.
Di ñaanal papa jàmm, sutura, wér, wérle, mucc, muccule.
Amiin waay.
Di nuyu waa kër ga, commencement par jaaji.
Fallou da nga koy fàtte chaque jour.
Fàllu du ma ko mës a fàtte.
Baax na.
Fàllu sama fàlloo.
Waaw.
Waaw, Fàllu sama fàlloo.
Ndeysaan.
Di nuyu jaaji, di ko ñaanal góora jan Baba Dia, Baba Njamb xam na boppam, Baba Njamb xam na boppam. Amadou Amdi Moor sama rak, Pape Mbaye Noreyni sama général bi.
Soldat bi.
Sama soldat bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaar.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm. Ku ma limul xel mooy fattu. Mais ñoom ñëpp. Masamba kooku sama doom la. Masamba sama doom la. Daf may guddil di mu bëccëgal.
Ndeysaan.
Ku may seet gisuma, bu yemee ci Masamba na jàpp ci Masamba.
Waaw.
Man maa ko wax publiquement. Ku may seet gisuma, bu yemee ci Masamba na jàpp ci Masamba.
Waaw.
Di siyaar ñëpp, di kontaan ci ñëpp.
Mi ngi noonu.
Di nuyu Alaaji Fàllu.
Waaw.
Sama Fàllu.
Waaw.
Maa lay siyaar.
Ndeysaan. Mayaan daa takk soxna.
Di la ñaanal wér ak wérle, mucc ak muccule. Fépp foo natt sa bopp rek, Yàlla na la Yàlla rombale foofu.
Amin yaa rabbal alamin waay.
Ci barki Nabil Mustafa.
Amin waay.
Ma ñaan siyaar naa la, maa ngi dégg ne da ngaa takk soxna, Yàlla na leen Yàlla jubóole.
Amin waay.
Ngeen am ci njaboot gu barkeel.
Amin, amin, amin.
Bi jaay Nabil Mustafa.
Amin waay.
Sa doom bu jigéen bu ñëwee, ah, nga tuddee ko sama jabar rek.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf, Yàlla na suñu borom yokk xéewal, yokk sutura, yokk barke. Sëñ Fallou, yaa moom émission bi loo ndax mi ngi ci ginnaaw boobu ba léegi am na yéene. Ndeysaan, bu ma génnee rek sama xel mépp ci moom lay nekk. Sëñ Fallou, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, jàmbaaru Allô Sénégal boobu. Di nuyu waa Allô Sénégal gépp. Déplacement bi yombul, rawatina nga jóge dëkk ak dëkk, waaye compréhension mooy waral lépp. Liggéey moo koy jar, waaye la ko fa jar a ko jar. Papa, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Gone la, gëm na boppam, waaye tamit xam na li ko yëkkati. Moom moo tax mu mën a déplacé wu Sénégal ba Gambie ngir rek def liggéey bu jumte bu mujj ci ayib. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal ko waa Sénégal, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.